ألا لا إله إلا الله، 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 ألا لا إله.
Alhamdulillahi babul hamdi maftuhu, wallahu bilhamdi mahmudun wa mamduhu, falhamdu minhu lahu walmadhu minhu lahu, fa ahmid minhu lahu, falbaabul maftuhu. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah warida tamma an Abil Abbas Ahmad bin Muhammad Attijaani wa Abil Ishaq Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim Ñas, nafa allahu bi barakatihim al amin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mboolem umma islamique bi, di ndokkeel ñëpp ci weer bu màgg bi, weer bu barkeel bi di weeru rajab, nga xam ne moo waral suñu génn ngir waxtaan ci weer bi, di ànd ci ànd ak KM Vision bu Kër Madiabel, di nuyu mbooleem waa Kër Madiabel ak kilifa yëpp. Weer bii nag nga xam ne mooy weeru rajab, nga xam ne woykat bi waxoon na ne zamanuna fi xarnin rabial xasar xarat bihi qulubu min axtabar. Danañ weer bii ci lañ junjoon ne buñ ci yeggee, képp koo xam ne am na gis-gis wala nga am sellante, da nga xam ne am nañ ci luñ yegg. Nga xam ne ci la juddu cheikh al islam, cheikh al qawmi, hijabul azam, walana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, nga xam ne cheikhaan yi waxoon na ne haja fil qalbi kulla sajwin dafinin mawlidu cheikhi anda Tayba Ñaseeni. Waaye wax na mu ne mawlidil barzaqi allazi jalla ma abdatayni min xam-xamin wa min teggiina, nga xam ne mooy juddu suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim. Nga xam ne woykat bi wax na mu ne tajalla bi ruuxil qudsi fi barzaqil majdi faridan Abul isxaqa fi rajabil fardi. Feeñ na bàyyeekoo ci ruuxu bu mag bi ci barzaq teddaange, waaye tamit ci weer bi nga xam ne weer bi dafa barkeelu. Juddu gum juddu nag moom Mawlana Cheikh Ibrahim ci weeri rajab, bésu alxemes ci waxtu tàkkusaan, ci ñaari wayjur yu tedd yooyu nga xam ne ñoo ko meññi, di Alxaaji Abdullahi Ñas al Kawlaxi mi nga xam ne waxoon naa ne waliya yedd tuula fi tafsiri kitaabillahi taala, moom loxoom bi gudd na loolu ci tafsir téere bi nga xam ne mooy téere Yàlla bi. Nga xam ne Mawlana Alxaaji Abdullahi waxoon na mu ne duñ ma xam mukk lu may dem naa ba génn àddina, su ma fi jógee ba ma juróom-ñaari at ci lañ may doog a xam. Ci la Mawlana Cheikh Ibrahim juddu, te amuñ sikk ne mooy meññet bi nga xam ne Maam Alaaji Abdoulaye meññet na ko ci ñu xam ne baayam góor gu màgg la. Ndax waykat ba waxoon na ko ca Makka ne ko yow yaay tegtal bi wane ne sa baay ku màgg la. Kon wax jooju dafay dikk ci li Maam Alaaji waxoon ne duñ ma xam mukk lu may dem naa ba génn àddina ba mat juróom-ñaari at ci lañ may doog a xam. Mawlana Cheikh Ibrahim moom nag di may bu foor bi nga xam ne moom la Yàlla may ay jaamam. Lépp lu la Yàlla may te xañ la bàyyi, xañ na la lu rëy, waaye lépp loo xam ne su la Yàlla joxee bàyyi, May na la may goo xam ne may gu rëy la, may gu foor la, ndax moom mooy kado bi nga xam ne moom la Yàlla jox ay jaamam. Te Cheikh Ibrahim mooy xutbu bi nga xam ne mësta réeree xutbaani yëtoom, di fardu bi nga xam ne mësta réeree fardaan yëtoom, waaye tamit di aamilu sirr bi nga xam ne mësta réeree lim yor. Ndax ca waxtu tàkkusaan ca gane àddinam ci la waxoon ne waqad tamma fatihi inda mahdi waqad xaanat jamiu rijaalul xaybi taxta qadaay. Ca laytaayam ca la mat ba moom Cheikh Ibrahim mu moo séddale, ndax kulal awliyaa yi mufradan wa allamaa, mboolem xutbu yi, mboolem aqtaab yi, mboolem afraad yi, mboolem nujabaa yi, bàyyi nee na bañ leen di jox moom lañ jox moom Cheikh Ibrahim mu ngi teew te moom lañ jox pour mu séddale leen, ndax moom mooy séddale ci mboolem xadaraat yi comme ni mu ko waxee. Ci li ñuy ñëw ci wax bi ñu wax ne ca waxtu tàkkusaan ci la lépp matee ca laytaay yaayam, ndax bàyyi Mama su jànqa ba mu ëmbee Mawlana Cheikh Ibrahim ci la tëdd gént weer bi dugg ci biiram bi di windeelu. Mu ñëw wax Maam Alaaji Abdoulaye, munu ko bul ko wax kenn, waaye mooy liir bi nga xam ne moom mag yaayam mag baayam. Mawlana Cheikh Ibrahim mooy liir bi nga xam ne moom mag yaayam mag baayam, ndax ba ko Mamas Jànq bootee di dem ca Mam Babou Gueye, daf ne mu ngi nekk liir ñaari weer, liir ñaari weer, ne sama ndey soo waxal borom seret bi mu may la nga wàccee ma ca garab gële. Mu ne ko Ibra yaay wax, mu ne ko man maay wax. Daf koy teg ci garab gi rek gaynde gi na xuus agsi. Mama su jànqa di karkar, waaye aadama yëtu moo ko dal foofu, waaye moom xam na lim jur. Gaynde gi na xuus agsi rek, mu ne ko sama ndey kii ci gaa yi la bokk. Mama su jànq bëcc ko fa continuer dem ci Mame Babou Gueye. Mame Babou Gueye ne ko, Mame Babou Gueye moom moo jur way jur Alaaji Seenu radiyallahu anhu. Mu ne ko soxna ay soxna Astu, tey de dafa mel ni dangaa feebar, waaye dellul, bu subaa dinaa yónnee xale mu ñëw indi dépense yi juróom-ñaari weer. Yëg naa ne Mame Hadji Niass dafa tukki. Bàyyi moomu nag mooy donn yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye moo donn Mawlana Cheikh Tidiane Sarif radiallahu anhu. Kooku moo judd ci weer bi nga xam ne mboolem àddina war nañoo fuglu weer bi, war nañoo fuglu bési Tayba boobu nga xam ne ci lañ jublu. Ndax bàyyi li dafa wax mu ne wal ummatu qasdi fiihimu an azuqahum ila xadratu bari rahimi ilahina. Moom umma bi la jël xommat leen yóbbu leen ci barru ak rahim. Kon moom Yàlla du ko indi comme ni mu waxee woon, aw jëdini xaqan li jabril kasri fa innani wakiilu sirri sirri. Loolu la ko Yàlla indee moom Mawlana Cheikh Ibrahim. Kon ñu waajal bés bi nga xam ne mooy bési Tayba, di bési gane jekk faas rafet kaala, borom dënd bu yaatu bi nga xam ne la mu waxoon ca wax ba, tawaytu wa saxaltu tariqa ila alxaqi li kulli muridin wasli lil xaqi bil xaqi. Koo xam ne daf dem naa taxañ yoon bi nga xam ne dafa jëm ci Yàlla, ñel képp ko yegg ci Yàlla. Te ñun ñëpp nga xam ne ci ay juróom-ñaari weer, juróom-ñaari at, ku am juróom-ñaari juróom 17 ans, 18 ans, 20 ans, nga ñëw fëgg sa dënn xam Yàlla, ku la defal loolu Su bésu juddoom jotee, xam nañ ne war nañ koo màggal. Kon ñu ngi wax ne ñu ngi jëm ci dëkk bi nga xam ne dëkk bu sell la, dëkk bu barke la, dëkk bu tedd la. Te tamit képp ku fa teew amul sikk ne soo fa ñaanee sa soxla Yàlla dina ko faj. Ma ngi ndokkeel ñëpp, di ndokkeel xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass ak mboolem kilifaay xadara bi, di nuyu sama sëriñ, di ko ndokkeel ci weeru soppem bi, Xadimu Salaam Cheikh Moustapha Hussein Aboubacar Abdoulaye Niass, di ko ndokkeel bu baax, di ndokkeel mboolem kilifa yi, di leen remercier yéen KM Vision ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen koy liggéey. Ay kàddu yi loo xam ne ñu ngi ko doon barkeelu ci weer bii, di ay taalibe yoo xam ne dañoo bëgg seen sëriñ, xam ne suñ sëriñ moom lañ moom weer bi, ñu ci taataan ay kàddu. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
ألا لا إله إلا الله، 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 ألا لا إله.